Laam du dëgg wala day santaas wala xaalis lay wut, parce que borom dëkk bi dañ koo tàmmal xaalis. Gis nga borom dëkk bi, patriote yee ko tàmmal xaalis. Gis nga doomu aadama, am na loo xam ne nii doomu aadama doo ko commencé ak moom. Patriote yi, gis nga ñi nekk Europe, ñoom dañoo gëm xeex bi. Patriote yi nekk Europe, ñi nekk bitim réew moom ak Amérique yëpp, dañoo gëm xeex bi parce que ñoom bugguñu Ousmane Sonko, ñoom Sénégal la ñu bëgg, mooy patriote yi. Yaa ngi dégg? Man moom Macky Sall laa. Man damay wax lu leer nañ. Am na xale bu góor nag bu dab Macky Sall ci parc New York yi ne da koy toroxal. Kooku maa ngi ñëw ci moom. Yaa ngi dégg? Patriote yi nekk bitim réew, ñoom bëgguñu Ousmane Sonko, ñoom Sénégal la ñu bëgg, parce que dañoo tukki gis réew bitim réew, réewu tubaab yi ni mu mel ak na muy doxe. Ñoom patriote yi ñu gis ni am na ku taxaw ne dafa bëgg a def Sénégal changé ko, ñoom ñëpp ñu mbëmbaxoo dem toppi Ousmane Sonko, ba tax saa bu ñu nee nañu joxe ay milliards ci Ousmane Sonko, ñoom ñu joxe ko pour mën a jàppale Ousmane Sonko pour mu defar Sénégal. Mais yenn patriotes yi nekk Sénégal moom, ma riirandoo moo leen ci dugal. Comme ndaw sii nii doon wax léegi nii, moom bi mu waxee ba pare dafa gën a dëggal pour ëllëg su borom dëkk bi génnee di wax, dañ naan li muy wax dëgg la. Parce que ndaw si doon interview nii nga teg vidéo bi, su noppi woon, xam nga sénégalais yi mën nañ manipuler, mën nañoo xëy borom dëkk bi wax. Borom dëkk bi su waxee ba pare, ñoom patriote yi mën nañoo génn daan ne kii xaalis lay wut, nangama nangam, parce que borom dëkk bi dañ koo tàmmal xaalis ba lépp lu muy def xaalis sa tax. Gis nga borom dëkk bi, premier jour ba mu génnee, dama toog ak sama benn xarit Californie. Est-ce que xam nga ni man xeex bi 89 personnes yi dee, sama ñaari cousin ñu ngi ci. Gis nga dee gi, 89 personnes yi dee.
Dooguma la, maa ngi gis léegi Facebook Cheikh Sarr bi nekkoon Sen TV. Xam nga moom ñëpp xam nañ ne Pastef la. Dafa bind page Facebook am, mu ne 87 personnes yi dee ak seen waajur rek ñoo perte. Xam nañ ne li yëpp nekk ay kecc la. Loolu la bind page Facebook am, Cheikh Sarr.
Nee naa la 89 personnes yi dee, sama ñaari cousin ñu ngi ci. Seen yaay day jooy ba tey. Kenn ki yaayam maa koy fayal appartement wam lu yaasam ba fii ñu toll nii, parce que benn doom bu góor boobu rek la amoon. Mu génn di dem di xeexi ju ñu dóor ko, xaw ma bal lañ ko dóor ci bopp, xaw ma, waaye daal xale bi dee na. Yaa ngi dégg? Te yaay ji day wax ak man chaque jour bu ñuy waxtaan, man mii maa koy waar di ko yedd naan ko xale bi ci Yàlla la jóge, ci Yàlla la dellu. Kon gis nga 89 personnes yi ñu rey, tôt ou tard, mami waa jullil ñëw, tôt ou tard 89 personnes yi dee, justice su Yàlla dina leen feeñal, justice suñu borom. Xam nga sénégalais yi dafa am lenn loo xam ne dañ koy fàtte. Sénégalais yi dañu foog ne Yàlla gëm, Yàlla day nelaw. Gis nga man Pambaay, li ma gën a sonal ci sama àddina ba tax fu ma toog naan Yàlla jéggal ma, man damaa dem ba réalise xam ne Yàllaa ngi ñuy gis. Man ba ma gëmee ni Yàlla gëmmul nelawul, ca laa commencé fu ma toog ne Yàlla jéggal ma, Yàlla jéggal ma, parce que sama bàkkaaru rëy yi may def ak samay ñaawteef yi ma mës a def ba mu juddoo ba tey, bëgguma Yàlla xëy fay ma ko. Parce que mën ngaa def lu bon ba pare nga fàtte ko ay ati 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 at, nga xëy Yàlla, parce que Yàlla moom heure bi muy ñëw di la indil sa di la di fayu, Yàlla buy xëy di la di fayu ci sa kaw, du la wax kañ la. Yow mën ngaa def lu bon tey, Yàlla bàyyi la ci nga rëcc. Nga def lu bon déwén, Yàlla bàyyi la ci nga rëcc. Nga def ko 20 ans, Yàlla bàyyi la ci nga rëcc. Yàlla bàyyi ba 40 ans wala 50 ans ba nga fàtte ni yow def nga lu bon, Yàlla ñëw indi laatal la ko. Looloo tax man fu ma toll maa ngi naan Yàlla jéggal ma, Yàlla bul ma fayu, Yàlla bul nangam. Ku ma mës a tooñ sax dama naan Yàlla jéggal ma li, parce que xam naa ni Yàlla loo fàtte ci lu bon, Yàlla mën na lu ko indilaat fay la ko. Te gis nga 89 personnes yi dee, bu dee jeu la, bu dee fo, bu dee complot, bu dee sos, bu dee tuuma, Yàlla dina ko leeral bëccëgu ndare kàmb, parce que ay xar deewuñu, ay nit ñoo dee. Ba pare 89 personnes lañu. Donc tey jii sénégalais yu ci bari dañu fàtte ni mbiru Yàlla, Yàlla dafa tiim jaam ñi di leen xool. C'est que Yàlla ni muy attee ak ni africain di ak ni sénégalais di attee bokkul. Sénégalais mooy réagir par émotion, mooy faj léegi. Yàlla dalay bàyyi nga def ba ñëpp xam ne nii def nga, nga gundaar naat ba foog ne fàtte nga, Yàlla ñëw dëpp lépp ci sa kaw. Te fi mu ne nekk nii, borom dëkk bi takku na ba mel ni sayu saxaw.
Benn problème rek la ak borom dëkk bi la patriote yi def ak borom dëkk bi. Xam nga man du may wax ci politique. Man moom Macky Sall moom laa bëgg sama biir xol, ndax daf may may xaalis. Xam nga man géwél laa, ku may may laay wër. Marème Faye Sall moo ma daan may xaalis di ma teral. Macky Sall ma daan dem di ko gis ci corridor suus Jóob yi, macha Allah, bu ma ko wayaanee mu jox jabar ji ne ko joxal Pape Mbaye. Booba nekkagul président. Ousmane Sonko nag, man Yàlla moo def ma gis ko rek mu neex ma te Yàlla tax, waaye nekkul sama président. Ndax man bu may wuti président, dëkk bi laay wër président. Waaye keroog bu ma ko Ousmane Sonko, keroog bañ ko monotee mu dem université, ñu monote ko, mu sol sabadoor bu weex bi, xaw ma jàllaabi bu weex, bañ ko takkalee monote di ko dugal ci oto bi, sama rango ñu da doon tuuru. Ma ni waa man maa seytaane, man lu may jooy ci affaire Sénégal? Mais xam naa niñ ko jàppee, ma jàpp ni dañ koo toroxal, loolu moo ma metti. Yaa ngi dégg? Kon man sama yoon nekku ci. Mais gis nga borom dëkk bi, bi problème bi amee, mu génn, jëkkër gi sol sabadooru vax. Yéen a ngi fàttaliku bi problème bi soog a am, xale bu góor biñ ne mooy jëkkëru borom dëkk bi, borom dëkk bi jëkkër ji sol sabadooru vax, fàttee tëj bouton wu kaw bi. Yéen a ngi koy fàttaliku, jëkkër ji te mu fàttee tëj bouton kaw bi. Xale bu bi toogoon ak borom dëkk bi, borom dëkk bi mi ngi sol gerefaas boobu nga xam ne yaa ngi, yéen a ngi fàttaliku bi Fatou Mbaye Diop di wax loo ko may mu may ko mbére yaay mbiri daan na ma toggal ni mu naan mooy si gi ngeen gerefaas bi Fatou Mbaye Diop takkoon ci mbiri kili bu mbiri. Dugg leen ngeen tàppe kili bu mbiri. Borom dëkk bi mi ngi sol benn ndoket gerefaas borom dëkk bi, takk pirig bu mel ni pirigu Fatou Mbaye Diop bi. Bañ ko njëkkee wax, dafa ne Fina la tudd. Borom dëkk bi, maa toog fii, nit toog, ma ni ko kii li muy wax du dëgg. Maa toog, nit toog, ma seetaan ko, ma ni ko waxi Ousmane Sonko day munuma koo weddi parce que nekkuma fa woon. Li Ousmane Sonko fekk nit ñi di werante naan Sonko nee na dem na demul, Sonko nee na nanga, ma ni leen Ousmane Sonko mënumaa weddi waxam parce que man dew ma fa woon, te gëm naa ne Sonko du toog di fen ay nit di wax loo xam ne nii du dëgg. Ma ne ko waaye kii ma jàkkaar lool, borom gerefaas bii mooy kan? Ñu ne ma kii mooy borom kër gu mag gi. Ma ne ko kii li muy wax teguwul ci heure, teguwul ci temps. Jëkkëram ji toog nii, ñii li ñuy wax américain, bu ñu jàkkaarloo woon ak américain dañ leen di tëj, parce que nit boo ko xoolee ci comportement buy wax lu dul dëgg rek da nga naan du dëgg. Kooku ne ma mbaaye, ma ne ko ah, bëgguma cee werante. Ma ne ko bëgguma werante, mais bi ma ko déggee mu wax, mu ne man Tinaa laa tudd, xaw ma Timaa, xaw ma Finaa. Jékki-jékki daal di indiwaat turu dëggantaanam ba pare, jékki-jékki daan ne bi xale bu góor bi di ñëw di ko di seet si, dafa ko jaawale woon ak Imosène. Fii du Imosène, ah déedéet, Imosène la, numéro yee jaawale woo nangama nangam. Ma ne waa ah, ma ne xaaral ma noppi parce que sénégalais yi comme que seeni xel dafa gàtt, te man lii sama yoon newu ci, te man booba jamono bi Gambien laa te maa ngi Amérique. Ma ne ma noppi. Ma xëy nag ñu ne dañu koy dajaleel xaalis. Ma naroonu booba Californie yaa ngi doon live, ma naroonu dugg sa live, ma ni leen yéen ñi nga xam ne yéenay jëflante kii borom dëkk bii, bu leen ko jox xaalis, parce que bés bu ngeen ko joxee xaalis, un jour viendra dina leen laaj loo xam ne di ngeen sonn ci xaalis bi, te bu boobaa dina génn sosal leen wala mu waxal leen loo xam ne nii tey mën na nekk dëgg, mën na nekk ay sos. Tey jii xale bu góor boobu ma waxaloon loolu moo ma woo téléphone ne ma mbaaye du nit, ni nga ko waxee woon noonu la am, ni nga ko waxee woon noonu la am. Parce que gis nga, xam nga nu mu def, dafa mel ni jigéen bu yor awra góor di ko santaas naan ko soo ma joxee du ma génne vidéo bi, jox ma 100 000, nga jox ko 100 000, mu xëy na jox ma 1 million, nga jox ko 1 million, mu xëy na jox ma 20 millions, nga jox ko 20 millions, parce que xaalis bi neex na neex goo xam ne boo demee ba nga xam ne arrêté nga ko rek day xar dëkk bi. Foofu la borom dëkk bi tollu actuellement. Léegi nag borom dëkk bi actuellement nag, li mu ne woon mooy borom dëkk bi, man gëm naa ne moo nar a taal dëkk bi, parce que man li tax ma dugg ci live bi, parce que l'heure est grave, parce que man dama foogoon ne mi ngi Sénégal. Aïssatou Diop Fall la. Aïssatou Diop Fall nag su ma deewee jamono ji moo may rey. Dama koy seetaan, damay ree bay bëgg a dee di prier de supp jala ñoo. Aïssatou Diop Fall du nit. Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diop Fall ngay toj dëkk bi. Borom dëkk bi Actuellement dama foogoon ne mi ngi Sénégal pour ma dem boole ko président Diomaye ak premier ministre ak ki kiy jàppee te nekk Kër Massar pour mu dem jàpp ko tëj gémminam bala muy taal dëkk bi. Waaye maa seetaan Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diop Fall ne borom dëkk baa ngi Espagne. Ma ni dem leen jàppi jëkkër ja, ñu ne ma jëkkër ja dem na Espagne. Ma ni dem leen jàppi doom yi, ñu ne doom ji dem na Espagne. Borom dëkk bi dina taal dëkk bi. Borom dëkk bi dina taal dëkk bi. Bu yeboon nag ngeen takku ba mel ni sayu sexew ngeen jóg, ndax borom dëkk bii dina taal dëkk bi. Borom dëkk bi dina taal dëkk bi de. Xam nga ni dem na Espagne te dégg naa am na ñaari frère biir Espagne. Ku am ay mbokk Espagne nag dañ la naan toogal fii. Borom dëkk bi dina taal dëkk bi de. Bu yeboon nag ñu jóg def saraxa ki ñaan, wàcc ay kaamin. Waaw, wàcc. Borom dëkk bàyyi taal dëkk bi. Borom dëkk bi dégg naa xaalis lay laaj.
Ban borom dëkk?
Borom dëkk bi ki moom Sénégal. Xale bu jigéen bi génne woon photo doom ji ne mooy borom dëkk bi. Yëgoo woon loolu? Yow naanal ndox léegi ma ñëw tegal la kaa bi. Man dama tiit di. Ah, ñun Sénégal dañ fa am ay mbokk kat te dañuy yónnee weer wu jot tabaski yooyu. Te suñu mbokk yaa nga fa Sénégal. Bu amee jàmm ñun ñu am jàmm, ndax suñu mbokk yi dañuy nekk ci jàmm. Waaye bu ñu taalee dëkk ba suñuy mbokk dañuy dee, te buñ dee ñun ñu dee. Ah, xaaral, dama doon wax ak kii, mbaa dégguñu ma sax man ba may wax ci live bi. Fàtte naa tëj micro bi. Ah, loola la. Tàngalal ma lekk, damaa xiif, dama demoon jën ba. Génneel lu neex nga tàngal ko. Aceke man duma lekk aceke, ceeb laa bëgg. Amoo ceeb? Amoo ceeb? Wëral ma ceeb, tàngalal ma ceeb. Génneel ma ceebu ginaar bi, indaale naa soosu kaani. Yaa ngi dégg? Dama ne borom dëkk bi, barke alxuraanu ko lenn nag am na. Ma ñëw ci yéen sénégalais yi, sama mbokk yi. Gis nga yéen sénégalais yi, Yàlla moo leen di àtteeg Macky Sall. Def leen say yéen sénégalais yi, ngeen toog ci jàkka yi, ngeen toog ci jumaa yi, ngeen lal seen sijaada, ñii dem ci église yi, ñii dem ci xamb yi, ñii dem ci Jérusalem, ñii dem Makka, ñii dem Popenguine, ñii dem Israël. Ku nekk la nga gëm. Dem leen ngeen def dar say, ngeen ne Macky Sall jéggal ñu. Yàlla da leen di àtteeg Macky Sall de. Ndax dama leen koy wax chaque jour, man duma politicien, man ànduma ak politicien, duma voté. Waaye Macky Sall dafa ñëw indaale xol bu rafet biir Sénégal, indaale yéene biir Sénégal, indaale bëggeel biir Sénégal, defar dëkk ba dëkk boo xam ne benn président mosu faa toog. Ñëw Yàlla indi ko mu ànd ak wërsëgam, ànd ak teraangaam, ànd ak barkeem, ànd ak jàmmam, ànd ak salaamam, ñëw di defar dëkk ba ba dëkk ba commencé gis développement. Illi ngeen dàq ko ne ko bëggatuñ la, doy na sëkk, demal sa yoon. Mu am war a bu te bu ngeen ko ko waxoon, gëm naa ni Macky Sall dina ànd ak ngorom ne leen comme que bëggatu leen ma, bàyyi leen ma génn seen dëkk. Waaye yéen sénégalais ngeen taxaw ngeen sosal Macky Sall sos wu ne meng, taxaw jaboli ko diaboliser ko àddina bi, lu ñaaw lu ne ngeen teg ko ci deram bi, wax ju bon ju ne ngeen teg ko ci deram bi, yàq koo yàq yàq ba mu mel ni kër maam yàqaan. Doyatul. Macky Sall bu doon dafa daan génn di defanteeg yéen mbaa mu leen di tontu, bu boobaa dinañ ne kat seen àqam du leen dal, waaye daf leen may patt bi, bàyyi leen ak Yàlla di leen seetaan. Ba Macky Sall demee ba tey dëkk bi amul jàmm. Te fi mu ne lii nag borom dëkk bii dugg Espagne, bu yeboo ngeen bind lettre espagnol yi ne leen kor ko koromaco koro ko ñama kooci koro ko ca kooc koro ca ko cugo koro mi ko mu rim borom dëkk bi ñu delloo ko biir Sénégal, ngeen ne ko ràpp téye ko. Ndax borom dëkk bii Espagne googu mu toog fa la nar a sànni missile yi. Gis nga missile yi jóge Iran di daanu ji, di jóge Amérique di daanu ji Iran, yu ko raw la nar a sànni. Te Sénégal amul leen lu ngeen gàddee missile yi. Borom dëkk bi dina taal dëkk bi. Dem leen ngeen jéggalu Macky Sall. Bu ngeen jéggaloo Macky Sall, ndax Macky Sall bu ngeen xoolee xam ne Yàlla dafa ànd ak moom. Xoolal sénégalais yi préparation bi ñu préparé woon pour toroxal Macky Sall. Ba ngeen jugee ne da ngeen koy rey, ñii naan dañ koy daggate, ñii naan dañ koy coup d'état, ñii naan dañ koy fekk ci biir palais bi. Macky Sall Yàlla suturaal ko mu génn Sénégal ba benn karawam kenn laalu ko. Yéeg ci avion dem yoonam te dawul, policiers yi dàqe jewuñ ko, mu ànd ak njabootam, kenn gaañu ko, kenn gaañul njabootam, mu ne cëpp biir Maroc. Doyatul, àddina bi yëpp ne dañoo soxla njiit, ñu ne kan la ñuy tànn? Ñu ne Macky Sall la ñuy tànn. Ay bu ngeen ñaanee Yàlla, ay bu ngeen ñaanul ba suba ba Macky Sall gañe ONU, Nations Unies.
Bu boobaa seen gàcce, bu boobaa Sénégal yéen, Sénégal yéen, bu boobaa di ngeen am gàcce de. Gis naa nag, xam nga du ngeen bàyyi liñ naan sénégalais bu la bañee dalay topp ba ci sa biir bàmmeel. Fi mu ne Macky dem na, ëllëg ngeen toppatoo dëkk ba, jéem a def lijjanti dëkk ba. Comme que Macky bàyyi leen ak réew mi, bàyyi leen ak dëkk ba, bàyyi leen ak alal ja, bàyyi leen ak pétrole bi, ëllëg ngeen jël ko defar ci réew mi. Ngeen topp Macky ma nga xam ne nekkatul président, ngeen topp ko ba Nations Unies ñiy def ay oto naan Macky Sall raykatu nit la, ñiy yor ay feuille di dogaale américain yi. Léeg-léeg nga dog américain mu ne la puus ma, léeg-léeg nga daj rek leen. Bàyyi leen Macky Sall, bàyyi leen Macky Sall. Dama leen koy wax, mag laa, dama yàgg ci dëkk bi, yéen ay xale ngeen, ba ngeen juddoo yàggu leen. Bàyyi leen Macky Sall, moytul ma koo xam ne danga koy tooñ mu lay bàyyeeg Yàlla. Xoola bërki démb xale bu góor bu yaradiku, xaw ma kan la, ku yaradiku ku yéeg ci vélo, Macky Sall di dox. Xoola googu ñàkk kersa, nit di dox nga woo ko bu mu ñëw nga nuyu ko, mu fay la fay bu rafet, bu ko neexoon boo ko woowee du la faale. Man de su may dox mbeddu New York, ku ma ne mbaayo duma la wuy, laajal waa New York. Man su may dox mbeddu New York, damay dox jékki-jékki dégg mbaayam, ma ne la nii xool la ba pare fas sama kanam. Macky Sall en tant que président di dox, nga ni ko Macky na nga def, mu ne la eh booy na nga def, ça va bien, nga waxtaan ak moom mu fay la fay bu rafet, wax ak yow ci sell, wax ak yow wax bu rafet. Amoo lenn loo xam ne danga koy wax nga taxaw ne danga koy toroxal ba pare di ko filmer, di ko vidéo, di ko dugal ci TikTok bi, foog ne ndam la. Am na yoo xam ne kenn du ko def. Yàlla gëmmul nelawul de, Yàlla gëmmul nelawul. Bàyyi leen ni ngeen di def. Nit doo tooñ, nit boo tooñ, même bu leen Macky Sall tooñee, yéen a ngi tooñ ñar bi. Man dama leen di xelal, xasuma kenn, waaye nit doo tooñ, nit doo tooñ. Fi mu ne nii tey yéen a ngi doon wër lu ngeen toroxalee Macky Sall, yéen a ngi doon wër naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Tey borom dëkk bi indil na leen musiba boo xam ne yan ko ci seen bopp bii. Fi mu ne talatu leen Macky Sall, te yéen a ngi toogoon naan Macky Sall suba mën, Macky Sall mën naa dem ONU rek, Yàlla jox ko ONU, mu taxaw nag ci diggu ONU tiim àddina bi. Ay fu ngeen koy waxee. Lenn nag maa ngi leen koy xelal, dem leen ngeen lijjanti borom dëkk bi. Borom dëkk bi génn na benn xale boo xam ne bakken ba daa perpendiculaire. Ay borom dëkk bi, ay borom dëkk bi, ay borom dëkk bi. Ndekete borom ba pare, lan mooy ndeyu sax ñuy yëkkati xaalis di ko jox borom dëkk bi? Lan mooy ndeyu ñuy yëkkati xaalis di ko jox borom dëkk bi ci koo xam ne dafa ubbi benn place boo xam ne nii lañ fay def dara baaxu fa? Tey même tey Ousmane Sonko bu juumee ba dem ci place boobu ba xamu fa, Yàlla dimbali ko, suturaal ko, ñu kompaloo ko fa ci li ñu wax, ñu ne nangam, man nag xaw ma li xew, kenn duma dugal, ñu kompaloo ko fa, wax ko fa wax bu ñaaw tey ba Yàlla setal ko ci tey, suturaal ko ba mu téye nguur gi tey. Borom dëkk bi fa la coow li jeexee. Yéen da ngeen war a dem, borom dëkk bi dem. Luy ndeyu borom dëkk bi di ñëw di taxaw, ngeen koy jox ay 50 millions, ngeen koy jox ay 20 millions, ngeen koy jox ay 30 millions, pour lan? Lan la borom dëkk bi yor lu muy nëbb pour yéen ngeen bañ mu génn ko ba tax ngeen koy jox xaalis? Luy loolu? Borom dëkk bii da ngeen war a taxaw jàkkaarloog moom, ngeen ne ko duñ la jox dërëm, waaye bu leen woowee ngeen jox ko 50 millions, ñii di joxe 40 millions, ñii di joxe 35 millions. Lan la borom dëkk bi téye? Fi mu nekk nii borom dëkk bi su xëyee lu mu mënti génn ci àddina kenn du ko weddi, kenn du ko weddi, kenn du ko weddi. Te anytime nag mën naa bombarder dëkk bi moom borom dëkk bi, ndax amul jëkkër ju ñuy téye, amul doom yu nekk Sénégal, dugg na Espagne. Gis nga ñun ñi nekk bitim réew, bu ñu nekkee bitim réew li ñuy wax, xam nga ne bu ñu nekkoon Sénégal duñ ko fa wax. Sa gëm ñun ñi yorul dara ñooy toog bitim réew di wax ay bal asamala koo xam ne nee na mooy borom dëkk bi. Man day musuma ne maa borom dëkk bi, borom ndënd yi laa dégg, waaye moom nee na mooy borom dëkk bi. Te nee na xale bu jigéen bii wax sànq, kii moom dafa gën a may borom dëkk bi doole. Kii moom xaw ma kan la, kan la, kan la. Kii wax sànq xaw ma kan la, mook journaliste bii seen interview bii. Su ma doon ñi nga xam ne nii ñoo yor nguur gi, su ma doon ñi nga xam ne nii ñoo bokk ci patriote yi, interview bi du jàll. Parce que kii li mu wax sax borom dëkk bi waxagu ko. Parce que borom dëkk bi dégg naa ko mu ne audio yi génn audio jëkkëram la. Ma ne wuy sama ndey, te man dama foogoon ni AI la. Xam nga AI mën nañoo changer baat. Am na koo xam ne buy wax da nga naan Adamo la benn live, waaye boo duggee xool kanam da ngay xam ne kii du Adamo.
Waaye borom dëkk bi dafa génn dëggal ni audio yi dëgg la. Borom dëkk bi ba mu génnee tamit démb, li may seetaan Aïssatou Diop Fall, borom dëkk bi li mu waxati dafa gën a dëggal ni jëkkër ji def lii, gën a dëggal ni am na lu mu téye. Ba pare, laa ilaha illallah, moo yow borom dëkk bi, yan vidéo nga yor? 15 vidéo yi bu génnee fu ñu jëm? Ay man teemaa dem wuti ji ay lunettes mu yot. Ay man teemaa dem wuti ji ay lunettes fu noir fumé, ndax man am na yoo xam ne mënatuma ko xool, màkk laa jóge. Ay borom dëkk bi, bu fi génne ay vidéo di taal réew mi, borom dëkk bi, ngir Yàlla war a suuli, borom dëkk bi yërëm ñu. 99 xale dee, sama ñaari cousin. Ay borom dëkk bi, ay borom dëkk bi, bu ñu woon ay taatu ñuul, borom dëkk bi sarax ñu ngir Yàlla war a suuli, borom dëkk bi, borom dëkk bi yërëm ñu. Sénégal dafa metti. Ay borom dëkk bi sarax ñu ngir Yàlla war a suuri. Coow lii jeex na tàkk, jeex na ca ba Macky Sall demee ba Diomaye Faye jël réew mi nekk président, Ousmane Sonko mu baax mi nekk premier ministre. Ay waay, bu leen taalaat coow lii. Ay borom dëkk bi yërëm ñu ngir Yàlla war a suuri, borom dëkk bi bul taalaat coow lii, coow loo xam ne Sénégalais yi sonn nañ ci déegi, taluñu ko. Ay borom dëkk bi, bu ñu wan ay taatu ñuul. Ay borom dëkk bi yërëm ñu ngir Yàlla war suuri, borom dëkk bi. 15 vidéo, 15 vidéo. Waaye coow li lu muy bari bari, bu leen fàtte ni LemFi, LemFi mooy yónneekaayu xaalis bi nga xam ne moo am ci àddina bi, mujjee génn, waaye moo gën. Ah, fii kii nee na lépp dafa war a leer. Man de buy leer, man buy leer, Yàlla na ma fekk ma nekk Màkkatal Mukarram, nga xam ne du ma mën a wax, du ma mën a seetaan. Xam nga bi ma nekkee màkk, du ma dugg TikTok, du ma seetaan réseaux sociaux, du ma wuyu téléphone, damay toog di julli rek, parce que màkk doo gis lenn luy bàkkaar, da ngay julli rek. Man daal buy leer, vidéo yi yéeg, borom dëkk bi buy génn di jàkkaarloo nit ñi, buy wax ay bal, Yàlla na ma fekk màkk, ma def fa 2 mois. Ñaanal leen ma samay nit, nee leen ma amin. Yéen a ngi dégg. Léegi dem leen ngeen download ci seen téléphone yi LemFi. Dem leen ngeen dugg, boo yoree Samsung, Android, da ngay dugg Google nga def LemFi. Tey nag LemFi seen taux bi garaaw na garaaw goo xam ne foor na foor goo xam ne dem leen ngeen xooli ji ko. Yow mi nga xam ne jëloo décision pour yónnee xaalis, demal nga download LemFi rek, nga xool taux bi, nga def 1 dollar ñaata la, nga def 1 euro ñaata la. Dem leen ngeen download ko. Yow mi yor Google, demal nga download ko ci sa Android. Yow mi yor Apple, demal nga dugg Apple Store. Yow mi yor iPhone, nga dugg LemFi rek nga xool. Su ko defee nga dugal LemFi mooy yónneekaayu xaalis bu bees. Yónneekaayu xaalis bu bees la LemFi. Seen taux bi yéeg na yéeg goo xam ne fi mu nekk nii, Wave moom seen taux bi daanu na daanu goo xam ne nii tey, ak Taptap Send ak ñoom woon Western Union, ñoom seen taux bi gaanu na daanu goo xam ne LemFi nag taux bi yéeg na yéeg goo xam ne Aïda Diallo nee na dëgg la. Gis nga, yaa ngi dégg, LemFi seen taux bi yéeg na yéeg goo xam ne ku profitoo jël sa dollar yi yónnee ko Sénégal di nga am weccit bu bari. Ku profitoo jël sa euro yi jaarale ko LemFi yónnee ko Sénégal di nga am taux bu bari. Da ngeen di dem ngeen bind LemFi, LEMFI. Bind leen ko ci commentaire yi, LemFi. Da nga koy bind rek nga dugal ko. Yéen ñi nekk Sénégal, soxlawu leen ngeen koy download. Yow ki nekk Sénégal da ngay am Orange Money. Moussa Ba nee na dëgg la, yéen a ngi dégg, macha Allah. Ki nekk Sénégal soxlawul ngay am LemFi. Yow li ngay soxla mooy da ngay am Orange Money wala Wave, ñaar yooyu rek ngay am. Su ko defee, waaw, gis nga, dégg nga, ki nee na ma démb rek ay yesterday I send LemFi is very good. Yeah. Ba pare code promo buñ la laajee, bindal Mbaaya. Kaliphone tëddi na, lu ko mooy ma ne bind leen Kaliphone, waaye fi mu ne tëddi na, xaaral ma jëw ko. Képp koo xam ne dañ la laaj code promo, bindal Mbaaya. Mbaaya ngay bind. Su ko defee dañ lay jox 20 dollars yow boo nekkee Amérique wala nga nekk Canada. Soo bindee Mbaaya, bu dee da nga nekk fële, nu mu tudd, su dee da nga nekk Europe, 15 euros lañ lay jox boo bindee Mbaaya. Bind leen ko, dem leen ngeen download ko. Fii nga toog di seetaan nii rek. Waaw, gis nga, they give me 20 dollars, dégg nga. Ah, kii nee na, gis nga, nee na jox nañ ko 20 dollars in return. Waaw, LemFi, waa nii lañ koy bindee, LemFi, LemFi, comme nii nga ko bindee uli noonu la, LemFi. Dugg leen ci seen téléphone yi ngeen téléchargé ko. Dinañ lim lay laaj mooy sa adresse, sa information, sa compte bancaire bi, sa carte crédit bi nga xam ne fële xaalis bi di génnee pour avoir, sa email adresse ak sa faux chiffre, sa carte digital number, pour nga xam ne kenn du mën a arnaquer sa compte, kenn du mën a vider sa compte ku dul yow, kenn du mën a dugg di jël sa compte bi comme ni ko Wave di defee. Nga xam ne Wave keneen mën na xool sa compte bi rek dugg fa vider sa compte. Tap Tap Send, keneen mën na dugg sa compte vider ko. LemFi nag, sa quatre chiffres social sécurité yu mujj yi, ku nar a dugg sa compte nar koo vider rek, LemFi dala naan jox ma quatre chiffres, te quatre chiffres yi yow dong yaa ko xam. Waaw, code promo Mbaye ngeen di bind, dem leen LemFi. Léegi nag fi mu nekk nii, patriote yi, man dama am ay mbokk yoo xam ne yëpp ay patriote yi. Kër gi ma nekk, Ousmane Sonko la ñuy noyyee ci seen biir xol. Te man Mbaye, Macky Sall mooy sama président, moom laa bëgg. Yàlla na ko Yàlla may ndam suba mu nekk président Nations Unies, yàlla na ko Yàlla defal. Waaye man dama sopp Ousmane Sonko. Xam nga nit danga koy gis nga sopp ko. Man dama sopp Sonko ba pare dama koy yërëm. Ousmane Sonko ñaar laa boole ci moom: dama ko sopp ba pare dama ko yërëm. Gis nga, su ma sopp woon Sonko, fii laay taxaw di leen ko wax. Xam nga man noonu laa mel. Man meluma sénégalais, man waruma sénégalais yu ma bëgg ak yu ma nangam. Man damay wax te Yàlla tax. Sonko dama ko sopp te dama ko yërëm. Bassirou Diomaye Faye nag moom laa gën a yërëmati, ndax moom dafa gën a yaru. Donc yéen ñi nga xam ne yéen ay patriotes yi nga xam ne yéen a bokk ci groupe Sonko, groupe Diomaye, jéem leen a ngeen lijjanti borom dëkk bi. Xaw ma nag da ngeen ko tàmmal xaalis ba tax xaalis ba jeex, parce que yéen a ko tàmmal. Un, deux, trois, da ngeen gis nga yéen patriotes yi, ma wax leen benn secret: da ngeen war a bàyyi un, deux, trois, ciit ma ñàpp, ciit ma ndullu, ngeen ketal nit. Nii ngeen defoon Guy Marius Sagna, ngeen jox ko 30 millions. Capitaine Touré, ngeen jox ko 30 millions. Borom dëkk bi, ngeen jox ko 30 millions. Ku ñu ne kii rek ngeen jox ko 30 millions. Sénégalais doo defanteeg moom ci xaalis. Sénégalais ak américain ñoo yem. Gis nga nit boo nekkee ci dëgg, bu ci dugal xaalis. Yéen da ngeen xeex dëgg, nekk ci dëgg. Yéen patriote yi taxaw, yéen ñëpp wane ni ay nitu dëgg ngeen. Lan ngeen di jëlee xaalis di ko neexal ay nit? Borom dëkk bi fi mu nekk nii warul dara lu dul xaalis. Lenn nag moo mën a tëj gémminam, ngeen yëkkati 2 milliards. Xam nga am na ku tudd Abdou Nguer, dama ko ree bay bëgg a dee tey. Tey laay fa Aïssatou Diop Fall bi dama doon yuuxu. Abdou Nguer nee na nañ ko jox 2 milliards, waaye xam naa ne borom dëkk bi buñ ko joxee 2 milliards mu lekk ko ci une semaine. Nañu yëkkati 1000 milliards budget Sénégal ñu jox ko borom dëkk bi. Ah, dama ne man Mbaye mi nga xam ne maay toog Amérique di régler Sénégal, Kaliphone mooy ministre, premier ministre Sénégal, man maay ministre de la communication, ndax bu ngeen jaaxlee ci ñun ngeen di ñëw. Kaay ma jox leen benn xel. Borom dëkk bi, jël leen budget Sénégal, bu ngeen ko joxee 2 milliards wala 10 milliards mu lekk ko ci 2 fan. Espagne la ne. Jël leen budget Sénégal, 6000 milliards yi ak fonds de caisse noire, caisse noire Diomaye Faye beeg caisse noire Sonko bi, ngeen dajale ko salaire président assemblée ak ministre yi ak député yëpp, ngeen woo borom dëkk bi, ngeen defal ko ko Ria. Déedéet, bu leen ko def Ria, def leen ko LemFi mu jot ko, ndax taux bi baax na. Mu fekk ko ca Espagne moom borom dëkk bi, ndax jàmm am. Gis nga, bu ngeen ko deful, borom dëkk bi dina taal dëkk bi. Tey moom gëm naa ne pari patriote yu bari fan yi bu ñu reeree du jàll. Dama ne patriote yi sama xarit yi, te maa fi bari ay xaritu patriote ñu baax. Fii ma nekk rek ay patriote la, ñu ngi nii tëju ci néegi, ndeysaan, ñu ngi nii tëju ci néegi. Fii ma nekk ñu ngi nii ay patriote lañ. Mi ngi dafa génn day wax téléphone. Fii ma nekk nii, ñii di ma tàngalal ceebu ginaar bi ay patriote lañ. Maa ngi nii, dégg nga leen. Fi mu nekk mënuñoo lekk, togg nañ seen ceebu ganaar waaye mënuñu koo lekk, ndax fi mu nekk borom dëkk bi te ñoo ma ne Mbaye lii doy na waar. Fi mu ne nii jël leen budget Sénégal, jël leen pétrole bi ak essence bi, jël leen gasoil beeg zircon bi, ngeen dem ngeen neexal Chinois yi, jaay leen ko, wanteer leen ko. Da ngeen di jaay wanteer, jënd benn ñu may la benn. Yaa ngi dégg? Dem leen ngeen ne jaay buy one get one free bi am Amérique. Ngeen ne xoola, def leen communication, ngeen taal, ngeen ne tubaab bi, chinois yi dañuy wanteer pétrole, comme que pétrole bi ci pays arabe yi, Iran ñu ngi ko bloqué, bu rombee ñu dóor fa ay bomb. Fi mu ne dëkk bi soxla nañ pétrole. Jël leen pétrole bi ngeen ngacc ko ci ay siwo, comme que amu leen ay bateau yu ko mën a manq. Jël leen libu yi, ngeen solal leen ay masque, ñu dugg ci biir géej gi, ku ne yor siwo, ngeen tànq pétrole bi def ko ci ay biteel, ngeen jaay ko, jël xaalisu pétrole beeg zircon beeg or beeg phosphate beeg yépp, ngeen jox ko borom dëkk bi. Ngeen jël terre bi jaay ko, jël BRT bi jaay ko, jël lépp ngeen jaay ko, dajale xaalis bi ngeen dugal ko LemFi.
Ngeen jox ko borom dëkk bi mu tëj gémminam. Barke alxuraanu karim, borom dëkk bi bu ubbee gémminam gii dina taal dëkk bi. Te bu boobaa ñun ñëpp duñ nekk ci jàmm. Kaane gaa ngi ni, defal ko kaane. Ante bàjjen doo lekkal, defal tuuti, da lay may appétit. Yéen a ngi dégg, jël leen xaalis bi ngeen jox ko borom dëkk bi. Diomaye Faye jëlal caisse noire bi, Sonko jëlal caisse noire bi, patriote yi dajale leen parce que yéen a ko ko tàmmal. Xam nga li waa ji naan yaa ñu ko tàmmal, bëree daan ñibbi. Yéen a ko tàmmal piic ma ñépp ngeen jox ko ket. Dégg nga nii fi mu ne nii lii génn kenn xamu ko woon. Ndakate moom borom dëkk bi da daan encaissé ay 50 millions, ndakate borom dëkk bi da daan encaissé ay 30 millions. Borom dëkk bi day jékki-jékki toog ba mu yàgg commandé natt boo xam ne existé wul, ñëw ne leen dama am natt boo xam ne dama ko war a natt 15 millions. Buñ ko nee demul ba suba, mu ne demul ba suba. Lu mu guddi guddi ñu jox ko 15 millions. Day jékki-jékki ñëw ne damay jaay oto, nga war a jënd oto bi, mu ne la jaayatuma oto bi, nga yëkkati 16 millions jox ko. Borom dëkk bi xaalisu Sénégal bépp ndakate borom dëkk bi lañ ko jox. Lijjanti leen lii ngeen jël caisse noire dëkk bi, patriote bi ci dëkk baa ngi patriote bu mag bi dafa tëju ci néeg mi ngi may yekk xame. Patriote bi ubbi bunt bi.
Patriote de dangaa fekk ma Na ñëw, boo ñëwee kenn du wax
Patriote bu mag bi. Fi nga tey man nga jéppi.
Jamais de la vie.
Patriote bu mag bi, waaw.
Jamais, jamais, jamais de la vie.
Nee naa kër patriote yi laa nekk.
Yéen ba ngeen waxee Yéen ba ngeen di wax ci Sonko ba léegi amu leen ndam, noppi leen.
Waa borom dëkk bi kii. Billaay wallaay.
Waaw, da ngeen di noppi.
Kër yaa ngi daawuloo leen fii. Continuer sa download bi, continuer download bi. Yow xoolal, mani gis naa la, bett naa la nga mani bett naa la ngay download leen fii. Léegi compte bancaire bi li ci nekk sa compte, li nekk sa compte yëpp transféré ko borom dëkk bi mu dem Espagne. Transféré ko mu dem Espagne, viré ko borom dëkk bi.
Xaw ma borom dëkk bi de.
Ki ne bu waxee taal dëkk bi.
Waaye yow doo ma dimbali. Ba Adji Sarr naan am naa vidéo. Yéen a ngi ci dof yi ba léegi. Kii ba ngeen koy attaqué ba léegi amul ndam, chaque jour mu am ndam seen kaw, ba leen ko.
Xam naa Sonko sonn na de. Ay waay Sonko waay.
Sonn.
Dama ko yërëm.
Leen sax.
Dama ko yërëm billaay.
Yërëm leen seen bopp.
Ah man de xolu yërmande rek laa am nii nag ndey yaxar meng yaay ñaay ci loo nekk. You look beautiful, macha Allah.
Boo paree nga woo ma, dégg nga.
Waaw.
Boo paree nga woo.
Non, pare naa léegi, sama lekk bi ñëw ma arrêté. Yéen a ngi dégg. Léegi daal man li may ñaan mooy sama ñaan ga ma ñaanoon màkk. Réew mii di Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm, yal na fi Yàlla def salaam. Ay yaa rabbi, jéggal ñu ñun sénégalais. Yàlla suñu borom bu baax bi, ñu ngi lay ñaan yërmande. Yàlla suñu borom bu baax bi, ñu ngi lay ñaan njéggal. Yàlla suñu borom bu baax bi, ñu ngi lay ñaan sutura. Yaa ñu bind, yaa ñu moom. Yow suñu borom, suñu baaxee yaa ñu moom, suñu bonee yaa ñu moom. Ay Yàlla, yërëm ñu, Yàlla jéggal ñu ñun sénégalais yi, nga baal ñu, nga sàmmal ñu suñu dëkk bi. Deret yi nar a tuuruwaat, ay yi nar a amaat, fitna yi nar a amaat, musiba yi nar a amaat. Ay Yàlla suñu borom, Yàlla na nga ko fanq, parce que bu ñëwee ñi ci seen yoon nekku rek ñoo ciy dee. Xoola tey ñi dee ci xeex bii, xoola tey ñi dee ci fitna gii, xoola tey ñi dee ci ay wii, ñoom ñoo perte. Fekke wuñ ko, seeni mborom, seeni mbokk fekke wuñ ko. Tey bu borom dëkk bi nekkee ba Espagne taalati dëkk bii, bomb yi di naawati dëkk bi, ñiy dee, xale yi génn, xale yi nga xam ne dañoo namm xeex, bu ñu génnee xiif dugg ci osaa yi, ñu dóor leen ay bal, seen bopp yi toj, seen yaay yi ñàkk, ñi ñey pertati. Ay yaa rabbi suturaal ñu, Yàlla bi yërëm ñu, yaa rabbi jéggal ñu. Ay waay Sénégal, xaw ma dañ ko war a ndëppal ndëpp gazelle bu ñuul wala ndëpp hippopotame. Ay waay Sénégal, lébu yi jóg leen ngeen dem wax ak lëg daaru mbay, laaj ko sarax bi ban sarax la. Bu dee bëy bu violé la wala ñama la wala gori la, ñu dem Congo jëli ay gori ñu rey ko ndax ñi jàmm am Sénégal. Li fa am mbaa jàmm la? Ay waay dëkk bi mbaa jàmm la? Waaye dëkk bi bu problème bi jeexee ba nga foog ne problème bi jeex na, beneen problème ñëwati. Man foogoon naa ne problème mu ñoom Pape Cheikh Diallo bii kaa du ko gën a rëy. Ñu xëy sulleeti problème mu borom dëkk bii. Ah, may jooyte loolu, ñu ne ma Maam Waalo tamit ñu ne dañ ko woo police. Live laa nekk di Maam Waalo mais Samour. Ay yow, mais Samour kan moo ko war a yóbbu police? Mais Samour buñ ko yóbbu police de, Bu ñu yóbbu mais Samour police de. La ilaha illallah. Yaayu bébé abi. Oh, borom takk gi bëri ki démb. Wuy yaay. Cybercriminalité.
Procureur moo daal di autosaisir ci.
Oh, Sénégal.
Ay kàddu yu mu yëkkati, en tout cas ci samay kàddu déjà Feeling Dakar ñu ngi koy.
Ay waay, maam Waalo.
Ko ci xat-xat yooyu mu nekk et que rek.
Ah, ibaadu bi tamit dara la de.
Bu yàgga saaga yu ñaaw yi boobu ayenguñ saaga.
Ah.
Ayenguñ saaga.
Waaye boobu kooku moo ko xasoon, xam nga ne ko sa doom.
Waaye boobu ayenguñ saaga, waaye moom tàyyi gisuma dara lu mu def.
Waaw, est-ce que du vidéo saaga yi lañ jël?
Waaye loolu mënut a loolu because loolu avant la.
Avant ñi Ah, ay la ilaha illallah.
jàpp ni.
Sénégal lii lu mbaa jàmm moo fa am Sénégal? Eh, waa Sénégal, est-ce que du dafa am ko war a def taatu neen, def vidéo juutu nit ñi ndax tojal dëkk ba? Man teeñu maa woo ma ñëw def taatu neen juutu dëkk bi pour dëkk bi tojle, su ko defee jàmm mën a am Sénégal. Lan moo fa am lii mbaa jàmm la? Est-ce que du man maa war a ñibbi si dagg billet? Est-ce que xam ngeen bi ma génnee Sénégal ba tey Sénégal amul jàmm? Man nag jot na ma ñibbi, te bu may ñibbi su ma wàccee aéroport taatu neen laa war a def pour dëkk bi am jàmm. Defe naa may rabu dëkk bi man mii. Kaliphone, maam Waalo dañ koo jàpp léegi laa ko gis nii. Kaliphone maa ngi yuuxu nii, Kali gaawe ma.
Maam Waalo dañu xamal ni daal dinañu koy arrêté.
Ah.
Maam Waalo lañ jàpp cybercriminalité.
Ah, kaa naa leen ko fi, wax naa la ko sànq.
Ay Kaliphone.
Nee naa la mais Samour.
Mais Samour yow.
Mais Samour mais dara mbir mi teggi ngaana la de. Ñii di commentaire fi sax mën nañ toog dans 2 semaines ñu jàpp leen fii. Jàpp du yow mos nga jaar garde à vue, man jaar naa garde à vue, moom bu jaaree garde, ainsi va la vie, ah.
Waaw.
Gis nga garde à vue, hôpital, bàmmeel ba, képp kuy dund mun nga fa jaar.
Waaye mais Samour.
Du dara. Du dara, du grand. Fu ne nii tey Pikine am na ay jigéen ñi fa téye ak ay góor. Parcelles am na ay jigéen ñi fa téye ak ay góor. Tëngéej am na ay jigéen ñi fa téye ak ay góor. Matam am na jigéen ñi fa téye ak ay góor. Touba fale am na jigéen ñi fa téye ak ay góor.
Oh.
Saint-Louis am na jigéen ñi fa téye am na ay góor. France gii am na ay jigéen ñi fi téye ak ay góor. Amérique gi nga nekk am na ay jigéen ñi fa téye am ay góor.
Wallaay Sàll ngaari.
Angleterre am na ay jigéen am ko. Àdduna moo bindoo noonu. À tout moment nit xoolal vidéo bi ma gis tey lu gën a garaaw. Ñaari jet setteuse la ñuy xaw ma influenceur, xaw ma ban dëkk la, Angleterre. Ñu daje soirée, ay xale jigéen ñu rafet mu ci TikTok bi, dinaa xool léegi wala xale yoo xam ne comme ay uuril ay ni gars yi jote ni ba soirée jeexee ñu coow coow coow, kenn ki dugg si oto bi accéléré mbëkk benn gel bi, gel boo xamante ni mën naa moo gën a rafet ci àdduna bi.
La ilaha illallah.
Gel bi dee ci ëllëg ci ñu jàpp gel bi, ke kooku dee na ci rek. Ana yow, ana man, ñu xeex.
Waaye kaay ma nàmpal la.
Gel bi dugg otom.
Kaay ma nàmpal la ñun li ñu fanaanoo.
dem dem Avance kawam, gel bi dee na, keneen ki gaañu.
Yow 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 loolu du kaa.
Léegi mu ngi noonu. nar nañ ko tëj à vie.
Ma ni loolu du kaa, kaay ma nàmpal la ñun.
Angleterre la ñu ne nañ Angleterre. Non, gel bi xaar ma seetal la vidéo bi.
Ma ni kaay yow May ma ma nàmpal la.
Xale bu rafet.
Yow tëjal sa gémmiñ ma wax la lu la lu la yéem.
Ñëwal moom la vidéo
Dama ne la tëjal sa gémmiñ wax la lu la yéem. Ñun fii ci Amérique, benn xale bu góoru ala black américain, noir américain moo yeewu rey juróom-ñetti doomam. Ki ci gën a tuuti ñett la am. Waaw, kenn ki rëcc na.
Eight kids.
Eight kids la, seven bi la rey.
Nephew ak yeneen ñaar.
Tiire jabaram ak jalam.
Jabar bi ak gel bi.
La ilaha illallah. Amérique de lii lañ fi yeewoo tey. Californie jëggal li barke alxuraanu karim giri gara njaay sa baay jay na ba mbooj sa yaay jox ma sama kaani gi. Ana oromasi ba kali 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 waxal tuuti nag. Ceebu yàpp bi ñëw na fi mu nekk nii. Dama demoon jimba développé tuuti ma soog kii ceebu yàpp bi ma tëj micro bi tuuti.
Man kay fu mu ne nii dama bëgg teg xale bu jigéen bi, xale bu mool waay dee na de. Adduna bi du dara. Gisoo fu mu ne nii.
Une influenceuse britannique.
Xoolal kii di bind Kali Sylvain les 4 heures. Xanaa booy demandé aide ba 4 heures du matin nga xaar ba suba ak jàmm am ko ma sa jot.
Une influenceuse britannique.
Xoola fii, xoola, gisoo.
Inculpée pour tentative de meurtre après avoir écrasé des passants. Riel UK ou Gabriel Carrington de son vrai nom.
A été arrêté dimanche matin après avoir écrasé au moins deux personnes. À la sortie d'une boîte de nuit, la jeune femme de 29 ans a une altercation avec Claudia Glam, elle aussi influenceuse. Après s'être battue, Gabriel Carrington décide de prendre le volant pour l'écraser.
Gisoo, xaar ma xoolal la vidéo bi. Non, du fii, fii la. Waaw, xoola, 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 mbëkk na ko. Gisoo, kii moo dee. Gis nga ko, xale bu mool waay. Gisoo, xoola, fii la doon xeexee. Gis nga, oto bi la jël mbëkk ko. Gisoo, oto bi dañoo xeex rek mu jël oto bi. Gisoo.
Turned into a case that's sparking outrage and grief at the same time. According to early reports, a woman allegedly
Gisoo. Gisoo, oto bi la dem yéeg rek daal di mbëkk. Gisoo, mbëkk ko. Gisoo, xam nga ni kii tey, gisoo, xale bu jigéen mee ngi ne tëdd. Gisoo, kii moo dee. Gisoo, boîte de nuit moo jeex, soirée guddi, xale bu mool. Gisoo, xale ba nekk ni.
Tout commence à Londres.
Xale bu mool waay.
Claudia has died after a devastating and violent
Am na vidéo am, compte am ci boppam. Xaaral, gisoon naa ko de.
Toujours pieds nus et affirme que porter des
Yéen may leen ma, du yéen, xaar, may leen ma, dinaa ko wër. Xaaral, may leen ma. Xale bu mool waay nga ni moo tax kii, xaaral, gaay yi bindal ko paix à ton âme. Moo tax fu mu ne nii doomu aadama kenn xamul sa dee kañ la. Xam nga ni kii ku ko waxoon soirée ba ngay dem nga nar a deewi. Waaye kontu xale ba gisoon naa ko, xale bu mool waay. Ñëpp moom la ñuy waxtaane tey. Oh, ni ko xale bu mool waay, dëkk bi ñëpp moom la ñuy waxtaane. Oh, compte ba fu mu nekkati waay, compte bu mool waay. Claudia, nu mu tudd Claudia? Xaar ma xool Claudia. Claudia moom la, Claudia. Claudia la. Waa na compte Claudia ba waay. Waaw, xale bee ngi nii, compte bee ngi nii, kii dee barki Rasulaay. Compte ma ngi nii, mu ngi nii ndeysaan. Cey àdduna, gis nga xale bi, gis nga dagg bi. Xale bi la beneen xaritam bu jigéen mbëkk ci oto mu dee, gis ngeen ko. Ne ko ndawal yàqu na nii, barki Rasulaay. Gis nga, xam nga ni àdduna, àdduna, àdduna dafa garaaw. Xam nga ni kii ku ko ne woon di nga dee 2026, mu ne c'est pas vrai, du ma dee. Mu ngeen ci dund àddunaam. Gisoo Angleterre, xam nga ni kii ku ko ne woon demee da ngay dee. Kii am na góor Yàlla yi pare woon taxaw dee pour kii dund, barke Rasulaay. Am na ñoo xam ne waruñu teel a dee tamit, vraiment. Moo tax kii ko rey amee lam tëjaat ko 100 ans, parce que am na dee yoo xamante ni gisoo, barke Rasulaay. Jëlal kii, soirée la dem, moo xaritam ñu jote rek, beneen xaritam bi jël oto daal di avancer mbëkk ko mu dee. Moo tax seytaane moo bari doole. Angleterre, wala xale bi fu mu ne nii, kii tey kontam de laa nekk nii, gis nga ko. Non, moo tax musiba fu ne lay jóge, barke Rasulaay. Jëlal, gis nga fu ne la problème di jóge ci kaw suuf, gis nga. Non, ndawal yàqu na quoi, vraiment. Xam nga ni kii si kii sax nar ko lekk nii. Ah, sëñ Pape, xam nga ni kii, ah, kii laa tué un homme. Non, non, moromu jigéenam moo ko rey. Moromu jigéenam moo jël oto mbëkk ko. Xale bee nekk nii, moromu jigéenam la. Soirée lañ dem ñoom ñëpp, soirée bi jeex, gaay yi di xeex. Ah, ba ñu xeexee, gisoo xale bi, xaw ma cerise la def, xaw ma loolu def. Même bu dee cerise, cerise bi moom ndam ñëw na, ndam dikk na, wax dëgg fa Yàlla. Cerise bi moom, gisoo xale bee nekk nii, barke Rasulaay. Kii cerise am baax na, boo cerise nga am lu mel nii, macha Allah. Mais nga cerise kenn xamul pant la, kenn xamul yenn cerise yi. Gis nga kii cerise moom baax na moom, gauche bi baax na, droite bi baax na, barke Rasulaay. Cerise day baax waay, waaye def cerise yi ñëw mel ni galaaja. Gisoo kii moom cerise am kenn dox baaxul. Kii xam nga ni ku ko gis xam ne ndam dem na, ndam ñëw na, ndam dikk na. De un dafa rafet, waaw.
Kii bu chirurgie war naa chirurgie. Gis nga ko, xale bee ngi nii. Fu mu ne nii oto lañ ko mbëkk mu dee. Kii ku ko ne woon di nga dee. Oh non, tonton Kali deewul. Kii dee nga ne ma deewul. Dee na ba gaa bindal ko rip nga ne ma lan dee na. Gisoo, xaar ma xoolal la vidéo yi nga ne ma lan dee na. Oto bee nekk nii, gisoo, journaux yëpp a ngi koy waxtaane.
And the details are leaving people shaken.
Dee na.
It's now being reported that Claudia lost her life A disturbing situation.
Claudia la tudd, Claudia. Angleterre la, Angleterre. Gisoo, ñu ngi nii di xëccoo. Gisoo si la gel bi dem jël oto bi rek mbëkk ko. Dee na, dee na ba ñu jàpp gel bi. Gisoo, gisoo, gel bi dem na jël oto bi rek mbëkk ko. Police jàpp na ko. Gisoo. Claudia mu ngi nii. Dee na. Yow man damay déglu information ngeen naan deewul. Toog leen foofu, yaakaar leen ni man TikTok bi rek laay topp, maa ngi feneen.
Je sais pas si vous avez vu ce qui s'est passé à Londres.
Gisoo.
À ce qui paraît, deux jeunes femmes
Gisoo, kii mu ngi kaakaa bi fi mu ne nii. Kii gis ngeen kaa fépp la am. Gis nga kii mu ngi kaa. Gis ngeen kaa adduna bi yëpp la am. Déglul, kii mu ngi kaa.
Limite entretuées.
Gis nga.
C'était des ex-copines qui maintenant, je pense, étaient ennemies. Mais d'après les échos, c'est affaire de Bangala.
Ay.
En tout cas, le Bangala qui était dans cette affaire, c'était un Bangala destructeur.
Ay.
Je sais pas à quel point ça devait être doux pour détruire.
Elle est gravement malade Paki. Gars yi bind nañ mort.
I'm from London, UK, and I came here to Derry.
Gisoo oto bee nekk nii. Gisoo mbëkk na ko jaar si kawam. Keneen ki moo gaañu, mais femme bi dee na.
Died after a devastating and violent incident, and the details are leaving people shaken.
Elle n'est pas morte.
It's now being reported that
Terrible drame. Une bagarre entre deux
Mu ngi nii, ñu ngi laa fi terrible drame. Yéen ñi naan elle n'est pas morte, yéen xanaa beneen TikTok ngeen am. Déglul fii.
Terrible drame. Une bagarre entre deux influenceuses dégénère. Cette influenceuse perd la vie. L'influenceuse britannique.
Dégg Cette influenceur perd la vie. Yéen fu ngeen nekk? Ah, yéen tamit dee leen déglu xibaar yi.
Terrible drame. Une bagarre entre deux influenceuses dégénère. Cette influenceuse perd la vie. L'influenceuse britannique Riel UK fait aujourd'hui le buzz, mais pour une raison tragique. Selon les premières informations, elle aurait percuté avec sa voiture l'influenceuse Claudia Glam, De son vrai nom Claudia Zakrzewska, devant une boîte de nuit à Londres.
Mu ngi nii.
Il était environ 4h30 du matin quand tout bascule. Un véhicule fonce dans un groupe de personnes à la sortie du club. Bilan dramatique. Claudia, suivie par plus de 250 000 personnes, a perdu la vie. Un homme d'une
Dégg nga, a perdu la vie. Ku góor ki moo am blessure, mais gel bi dee na. Loolu la ñuy wax depuis si suba.
Cinquantaine d'années gravement blessé.
Dégg nga, un homme gravement blessé, mais femme bi dee na.
Plus de 250 000 personnes, a perdu la vie. Un homme d'une cinquantaine d'années gravement blessé. Une autre femme légèrement touchée. De son côté, Gabrielle Carrington, connue sous le nom de Riel Luke et ancienne finaliste de X Factor, a été arrêtée et fait face à de lourdes accusations. Tentative de meurtre, violence aggravée, conduite en état
You know, it's so difficult for them to differentiate who's like.
Mu ngi nii, gis nga. Gis nga oto bi la avancé jaar ci gel bi. Kii moo ko rey.
Former X Factor contestant charged with attempted murder after Westminster car attack. Gabrielle Carrington, a 29-year-old former X Factor contestant from Manchester, has been charged with attempted murder after a car ploughed into pedestrians outside a central London.
Quand la télé-réalité bascule dans l'horreur. Voici l'histoire qui a choqué tout Londres. Riel UK, ancienne candidate d'une émission de la BBC, et Claudia Glam, influenceuse mode, se croisent ce soir-là à Soho. Une fin tragique que personne n'aurait pu imaginer. Quand la télé
Oto bee nekk nii, gisoo, xoola day mbëkk, gisoo mbëkk na ko.
Heartbreaking news. The passing of influencer Claudia has now been confirmed, leaving friends, family, and followers in shock. Her best friend shared an emotional message saying the pain is overwhelming and made worse by online speculation. She described the trauma of witnessing the incident firsthand, a moment that keeps replaying and is impossible to escape. According to reports, the incident happened in the early hours in Mayfair, where footage shows a vehicle striking Claudia. Authorities say the 29-year-old driver was arrested at the scene on suspicion of dangerous driving, driving under the influence, causing serious And initially attempted murder.
TikTok soof na ndeem naan ay deux
Following Claudia's passing, those charges are now expected to be upgraded, potentially to murder or causing death by dangerous driving. Several others were also injured, including a man in his 50s who remains hospitalized, while another woman was treated for minor injuries. Police are continuing their investigation as the case develops. A devastating
Quand on dit les femmes là, arrêtez de faire votre crise de jalousie à cause des hommes là.
Bon, mu ngi noonu. Léegi salaam le grand. Ok, si en live je termine. Sëñ Pape, jëlal kàddu gi, je termine. 4h12, ban heure jot? 4h14, li yàggul, 2 minutes la. Ana sëñ Pape? Eh, xaaral ma teg musique bon wala xaaral ma tëj sama micro rek, moo wuyu appel bi vite fait, c'est mieux quoi, moo ëpp solo.
Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah. Claudia daay, Claudia deena, repose en paix lañ bind. Waa Sénégal bëgg kaa romb ngeen kaw, romb nañ kaw Sénégal, léegi kaw Angleterre la, léegi kaw Angleterre ngeen jël. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Subhanallah. Waaw, booy beneen bi mooy Sweet Beauté saison 2 ngeen bëgg ubbi. Ah, Sweet Beauté saison 2, saison 1 jàllul, ngeen bëgg ubbi saison 2. Ndeye Khady Ndiaye nee na rakk Diomaye Faye moo ko paasal mu dem Maroc. Rakk Diomaye Faye mooy paasal Ndeye Khady Ndiaye. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ba ci cappaandal ba. Waaw, beneen bi mooy gis nañ fi benn ustaas si ahlu sunna muy nasixa benn saagakat, benn Baay Faal bu doon saaga Sëñ Tuub, bu doon saaga nit ñi, mu nasixoo ci saaga bi muy saaga, ñu jël ustaas bi tëj ko kaso bi. Sénégal gisagu leen dara. Defoon ngeen ni Imam Ndaw tëj ko ci kaso bi te deful dara, di ko jiin ay terroriste. Jàppaat ngeen ustaas buy woote ci yoonu Yàlla, di xamal nit ñi lan mooy seen diine. Nit yéeg waru amul argument di saagawaate. Ñu ne ko yow nangam taan ndey bi ngay layale Sëñ Tuba, ne ko nangam taanal ndeyam Sëñ Tuba, kon yow nangam taan ndey ngay layale Sëñ Tuba.
Yow am nga lu la doy.
Lekk sa ceebu yàpp, lekk sa ceebu yàpp.
Waxal ak borom dëkk bi te yow patriote nga, waxal ci borom dëkk bi.
Non, borom dëkk bi moom.
Borom dëkk bi nee na day taal dëkk bi, lijjanti loolu.
Déggoo ma ne la saison 1 amoon na, saison 1 bi jàllul, ñuy créer saison 2. Saison 2 lañ bëgg créer ndax moom bu mu nekk nii yaakaar ni dafa war a tedd si li xam li fi awoon, mu yaakaar ni si moom la affaire yi jaaree ba kenn jàppul Sonko. Déedéet, Sonko kenn jàpp ko parce que deful dara. Coow lu njëkk li, Sonko kenn du ko jàpp parce que deful woon dara, dañ ko doon tuumal. Moom mu yaakaar ne nekk ni ci moom moo tax kenn jàppul Sonko, ba Sonko nekk ministre wala ba Diomaye Faye nekk président, mi ngi nax boppam. Sonko Yàlla ko set, moo ko setal. Ku deful dara, bu ñu tuumalee, Yàlla daf lay setal. Bu ñu tuumalee yaay Aïcha radiyallahu anha, Yàlla dafa waate aaya setal ko. Bu ñuy tuumalee yontu Yàlla Yusef, Zuleyxa, kii borom xam-xam bi mu ñëwee dafa ne xool leen, bu fekkee yére bi kanam la xotteekoo ngeen xam ne deful dara, bu fekkee ginnaaw la xotteekoo da ngeen xam ne moo ko def. Ñu xool yére bi xotteekoo kanam, kon yontu Yàlla Yusef tamit deful woon dara. Moom ñu nekk ministre de l'intérieur, ministre de l'économie sax dëkk boobu, comme Sonko tamit mu nekkee premier ministre. Léegi nag loolu doyu leen, ay 86 morts am, seetal wuñu loolu, ngeen yeewaat fitna. Comme yéen réew fitna ngeen ak sosalaate ak tuumalaate. Ah, dem leen rek, ndax oustaz bi ñu jàpp encore une fois deful dara. Oustaz bi dafay woote si yoonu Yàlla, Yàlla moo ko digal bépp jullit. Wa man axsanu xawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa xaala innani minal muslimina. Yàlla nee na ana kan moo gën a rafet kàddu si yéen ki nga xam ne dafay woote si yoonu Yàlla, di jëf-jëf ju baax, ba pare naan man jullit laa. Oustaz bi du saaga sax xar bay saaga Sëñ Tuubaa. Yéen amul argument ci li ngeen nekk, amul leen ci dalil, di yee ay fitna, di tuumal nit ñi, den tëj ci kaso yi. Ba keroog bërki démb bi ñuy invité benn oustaz ci télé bi, mu commencé def émission wax ci kurus, ne kurus bidaa la, yonent bi baaraam la santaane pour ñu koy wérdee, ngeen ne déedéet, dafa laal sunu pas-pas, sunu tarixa. Yéen seen tarixa ñoom kurus dina leer. Beneen bi mooy oustaz bi deful dara, Oustaz bi, encore une fois, képp kuy nitu dëgg di nga xam ne kii dafa doon nasixa Baay Faal bi ci saaga bi mu saaga, ndax daf ko jox kàddu ne ko waxal, ñu ngi lay déglu. Muy wax du bañ a noppi, du wax bañ a noppi. Mu ne ko li ngay def mun naa ko def, mun naa tëj sa micro wax. Léegi da ngay wax nga noppi, man ma wax nga noppi. Mu ne ko nangam taanal sa ndey, yow ñi nga àndal ñëpp. Oustaz bi ne ko ah Baay Faal, nangam taanal sa ndey Sëñ Tuba, kon yow Sëñ Tuba saaga la la jàngal. Bu dee moo la ko jàngal, xam ne jàngal na lu baaxul. Bu dee jàngaloo ko tamit, fexeel nga bàyyi ko, ndax li du lu baax. Ndax yéen da ngeen sax tuutal Sëñ Tuba, da ngeen di tuutal Sëñ Tuba, ndax Sëñ Tuba mu ngeen ko defandee neneen lu ay saaga. Procureur jël ko téye ko, ne naan ne déglu lañ audio yi ba mu jeex, deful dara. Nabi, ku ñuy wax nabi moo tuumal waa ji, ndax kon mi moom mi ko tuumal moo saaga Sëñ Tuba. Nabi nee na nabi la tudd, tuddee léegi boppam nabi la. Procureur tuumal na waa ji, ànd sax ak ñu si àndal, ñu yóbbu waa ji, procureur def autosaisir, ñu téye waa ji. Xam nañu waa ji deful dara. Ginnaaw bi ñu dégloo audio bi yëpp, ñu ne ko dañ lay téye parce que coole daa bari. Léegi def nañ ko mandat de dépôt, te oustaz bi deful dara, ndax man mii duma saaga bay saaga Sëñ Tuuba, duma saaga bay saaga Maodo Malick, duma saaga bay saaga Baye Niass. Mais yéen ñëpp ay saaga, yéen tarixa yi, gis nañ leen ci réseaux sociaux yi, képp ku fi saaga rek yéen lay nekk. Dañ leen invité suñu laay sax ngeen ñu saaga, ñu ne pat wàcc leen ngeen dem. Kon du ñu fay ndox yéen bay fay ndox Sëñ Tuuba, ndax Sëñ Tuuba saagawuñu. Sëñ Tuuba lu ñuy def si moom rek mooy xool njàngalem si xam ne dëppoo Alxuraan ak sunna, ñu ne lii dëppoo Alxuraan ak sunna, bu leen ko topp, bu ngeen ko toppee da ngeen réer. Maodo Malick lu ñuy def rek mooy xool njàngalem mu dëppoo Alxuraan ak sunna, ñu li dëppoo Alxuraan ak sunna, ne leen eggali, ndax li dëppoo Alxuraan ak sunna mooy diine, li dëppoo Alxuraan ak sunna du diine. Képp lu ku ko jàngale, lépp waay jàngale te dëppoowul ak Alxuraan ak sunna du diine, parce que Yàlla moo ne: yaa ayyuhal lazina amanu atiiwu llaha wa atiiwu rasul wa ulil amri minkum fa in tanazartum fi shay'in fa rudduhu ila llahi wa rasulihi. Bu ngeen réeréwoo seen biir, na ngeen ko delloo si Yàlla ak yonentam. Kon bu ñu leen waxee li ngeen def fa ko jëlee, da nga naan fii la ko Yàlla waxee wala fii la ko yonent bi waxee rek. Sinon rek ñu ne ci mbalit mi, ci mbalit ma, ndax lu amul dalil ci diine mbalit ma rek la jëm, mbalit ma basura. Diine Yàlla gi, ila lillahi ad-diina xaalis, diine gi diine Yàlla la. Dafa jël taam yónnee ab yonent ne bu ngeen bëggee ma bëgg leen man Yàlla, na ngeen ko topp, bu ngeen ko toppee di ngeen jub. Wa in tuti'uhu tahtadu, bu ngeen toppee yonent Yàlla Muhammad di ngeen jub. Wa ma ala rasul illa al balaahil mubin. Topp leen yonent bi bu ngeen fekkee da ngeen bëgg jub. Mu jàngale ba mu jeex, mu ne matal naa, Yàlla wàcce aaye ne mat na, diine gi mat na. Ngeen jël diine gi di roxos, di roxos, di roxos ba mu neex rek ngeen wàññi, di wàññi, di wàññi. Bu lee bu ngeen yokkee, ñu leen di ngeen si yokku baaxul, ngeen di ngeen ci la bokk. Bu ngeen wàññee, ñu ngeen wàññi baaxul, ngeen dañu neexee wàññi, dañu am, dañ si am jagle. Lii kenn xamul la la. Léegi bu ñu waxee seen dalil, du ngeen am dalil di saaga waate. Léegi saaga ngeen ñi ba ñu di sonn. Ñeen ne sax nee na bàyyi leen saaga, yonent moo ko tere, bàyyi leen saaga, yonent nee na saaga bàkkaar yu mag yi la bokk. Ngeen dañoo saaga seen sëriñ yi, jaay waa ji doole. Ginnaaw réew mi nag réewu tarixa la, ndax tarixa yi ñoo fi ëpp doole, te Yàlla nee na ëpp si ñin ñi xamuñu. Yàlla nee na si Alxuraan lii ëpp si ñin ñi xamuñu, te tarixa moo ëpp Sénégal. Te Yàlla nee na lii ëpp si ñin bu ñu may jaamu dañ may bokkaale.
Waaw, salaamaaleykum.
Lii ëpp si nit ñi Bu ñu may jaamu dañ may bokkaale.
Man sëñ Pape moo yëgal imam. Imam, foo jógee ak loo andi?
Voilà, kon nag bàyyi leen bokkaale Yàlla.
Imam, loo andi, loo andi, imam?
Li ma andi mooy benn ustaas bu ñu tuumal Sénégal. Xanaa déggoo ko?
Waaw, mooy kiñ tee Ndar.
Téye ko mandat dépôt.
Waaw, instruction la dem de moom.
Waaw, dañ ko tuumal.
Luñ ko tuumaal, dañu da nag si réseaux sociaux mu saaga, après ñoo fekk ay audio tamit xaw ma la.
Wallazi nafsi bi yadihi. Déglu fii, wallazi nafsi bi yadihi.
Bul wallazi nafsi, waxal si àll kaaj bi.
Waaw, moom laay wax ni noppi. Dama ne Wallazi, damay waat di waat la ba xamoo leen waat yi moo tax.
Kan moo ko tuumaal? Yow yaa ngi France, nga bëgg a waatal ku nekk Ndar.
Mais déglul rek, parce que waat yi yéen xamu leen ko.
Da ngeen am groupe WhatsApp.
Yéen li ngeen xam rek mooy waatee salaatu fatihi wala waatee ay sëriñ, mais waat bi yoon doon waatee mooy lii.
Non, looy waat laa xamul.
Waaw, da ngay déglu pour kuy wax dëgg da ngay waat.
Non, looy waat? Yow yaa ngi Ndar. Yaa ngi France, kee mu ngi Ndar, loo si xam?
Wallazi Waa, xaaral.
Ah, manifestation day ibaadu nag jot na nag, dañoo téye benn kàngam de. Ali, ñëwal te yow waa ji da ngeen duroo sax.
Déglu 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 déglu, marta doon sax mais naa jóg.
Instruction la dem de. Instruction mooy mënut a fa tëdd lu yàgg, kenn du ko jugé. Fi ñu ko yóbbu Xam nga mënoon nañ ko yóbbu flagrant délit, dans 3 jours ñu jugé ko, mais instruction lañ ko yóbbu.
Waaw, dafa ndànk. Waaw, dafa ndànk. Déglu ma, déglu, déglu ma.
Ñëwal.
Wallazi nafsi bi yadihi, nii la yonent bi doon waatee. Wallazi nafsi bi yadihi mooy maa ngi génn ci Yàlla bi yor sama ruu ci loxoom. Mais yéen bu ngeen waat da nga naan barki saatul fatihi, barki Maodo Malick, barki Limaamu Laay, yooyu yëpp bokkal Yàlla la. Yonent mu ne bu ngeen waat, ngeen waat ci Yàlla, ngeen noppi. Moom nii la doon waatee: Wallazi nafsi bi yadihi, maa ngi gis ki yor sama ruu ci loxom, que ni oustaz Masseck Sarr ab Baay Faal moo yéeg ci live am, fekk mi ngi daaw wax di woote si yoonu Yàlla, naan lii moo jub, lii jubul, lii moo jub, lii jubul. Baay Faal bi yéeg na ko: mënoo bàyyi sunu mag ñi, ñun mag ñi la ñuy gëm, ñoom lañ gëm. Mu ne ko noonu laa teree gëm sa mag ñi. Mu ne ko ñoom lañ gëm, pourquoi ngay wax si ñoom chaque jour? Mu ne ko léegi Baay Faal defal ndànk. Baay Faal di bëri wax, mu ne ko mais mun naa def comme yow, mun naa tëj sa micro wax ni may wax ba pare bàyyi la nga doog a wax, mais kon su ma la waxee noppil, da nga war a noppi. Baay Faal bi ne ko ndangam taanal sa ndey yoo yi ñu ànd di woote yëpp. Kon nag Baay Faal bi saaga na Ahmed Lo, saaga na ku dul Ahmed Lo. Baay Faal bi saaga na Khalil Lo, saaga na ku dul Khalil Lo, ndax ñoom ñëpp ànd ak man di woote ci yoonu Yàlla. Kon képp ku woote ci yoonu Yàlla rek, fekk Sëñ Tuubaa doon woote ci yoonu Yàlla, Maodo Malick doon woote ci yoonu Yàlla, Baay Faal bi saaga na ko. Bu dee nag ñoom si tarix la ñu doon woote, yem ci tarixa, kon saaga
Mais est-ce que am ngeen extrait yooyu?
Maa ngi yónnee la ko, xaaral ma yónnee la ko.
Ok, non, teg ko rek.
Xaaral ma yónnee la ko, teg ko.
Non, ah, teg ko bu dee am nga ko kay.
Voilà, xaaral ma yónnee la ko, teg ko. Parce que da ngay xool da ngay nasixa waaye dafay nasixa.
Non, bul ma ko yow kay teg ko En direct.
Ah.
Teg ko en direct ñu seetaan.
Non, beneen téléphone yor ma ko fu mu nekk.
Benn téléphone nga yor?
Benn laa yor fu mu nekk, daan pauvre. Dafa réer, dafa réer, beneen dafa réer.
Am nga sama numéro yow?
Léegi déglu, déglul.
Sama numéro am nga ko?
Yónnee ma sa numéro.
Waaw, nga toog fi naan xam nga yónnee la ko yow, wii wóorul jox la sama numéro. Yow xëy na gars yi dañ laa fichier nekk di la recherche, fuñ gisee sama numéro si sa téléphone, Interpol jékki-jékki gis sa téléphone, ay Yàlla tere.
Téléphone. Saa li kaala li kaala wallahi kii moo gën kaa États-Unis.
Yii baax saa yi yéen waa Benn la leen yi police française bu leen recherche mën na am ci yéen 3 ans, 4 ans di togg affaire bi rek ba mu ñor. Yàlla tere, yow kay baax na rek, nañ daje ci TikTok bi rek. Yii baax na. Yow xam nga fii moom France moom dañuy gis nit moom bàyyi ko ci biir pendant 5 ans, ñu koy kàmbal di ko kàmbal ba gars yi togg ko ba mu ñor, ñu ñëw ñu la kirtim ak des preuves. Europe moom noonu la mel. Europe du Sénégal. Europe mën nga ñëw xool rek, ñu lay gis ngay sàcc, ñu lay bàyyi ngay dem, ñu lay gis ngay def tojaange, ñu lay bàyyi ngay dem, ñuy bind rek di bind rek ba mu doon 4 ans, 5 ans, ñu ñëw ne la kartal. Après ñu daal di ne dossier bi depuis 2001 lañ ko commencé topp. France bi moom du ay jàpp boy de puy de lañ fi jàppee nit, ay genre cybercriminalité ak ay yu kenn xamul yooyu moom amul fi moom wax dëgg fa
Mais si rien à voir. Lii dafa lu si yoonam lu xew Sénégal.
Hein?
Am yoon ko teg quoi, waa live
Yii baax na, baax na, baax na, baax na.
Wala kon déglu ma expliqué ko.
Non, bul ma ko tegal parce que ay Baye Fall bu saaga ay sëriñ ak saaga ay kii baax na.
mot par mot.
Man saaga moom.
Léegi déglu. Déglu ma expliqué ko mot par mot, du ma si yokk, du ma si wàññi. Maa ngi gën si Yàlla bi yor sama ruu ci loxoom, bu dee war naa soppi wax ji rek, Yàlla naa doon mattu safara. Baye Fall bi laay yéeg, fekk laata mu yéeg, ma sekk mi ngi woote si yoonu Yàlla. Yàlla moo wax mu ne: wa man ahsanu xawlan mimman daa ila llahi amila salihan wa xaala innani minal muslimina. Nee na ana kan moo gën a rafet si yéen kàddu ki nga xam ne dafay woote si yoonu Yàlla, di jëf-jëf ju baax, ba pare naan man jullit laa. Beneen aaya mu ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Nee na xeet yëpp, xeetu yoon ci Yàlla Muhammad moo si gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne taxmuruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, dañuy digle lu baax di tere lu bon. Yonent bi wax si xadis mu ne: balihu anni walaw aaya. Samay wax man yonent bi, da ngeen koy jottali même bu dee benn aaya. Ci beneen xadis mu waxaat mu ne: bu ngeen gisee lu yàq islam, da ngeen ko dindi ak seen loxo. Ñu ne loolu ku ko mën mooy gouverneur yi, ñoom Diomaye Faye, ñoom Sonko ak procureur. Bu ngeen ko mën a dindi seen loxo, ngeen dindi ko seen làmmiñ. Ñun yéen ñëpp ngeen ko. Pape Mbaye mun na ko, Kaliphone mun nga ko, Tafsir Oustaz mun na ko, man tam mun naa ko. Kon na ko defaa sama làmmiñ. Maanaam su ma gisee koo xam ne par exemple danaan Yàlla nit la, Njaay la sant, comme Sang Njaay, ma ne ko eh Sang Njaay, Yàlla waxul loolu. Yàlla du nit. Yàlla nee na laysa ka mislihi shay'un. Laysa ka mislihi shay'un mooy Yàlla nuroowul ak dara, kon du nit. Yàlla moo sàkk nit ñi, kon Yàlla du nit. Kon Sang Njaay, gouverneur normalement da ko doon jàpp, mais kenn jàpp ko. Bu gisee Modou Kara mu naan Sëñ Tuubaa ma nekkoon Yàlla kaw asamaan, nekkaat nit kaw suuf, gouverneur da ko war a jàpp. Ñun ñi dindi wax suñu làmmiñ ne ko eh Modou Kara, li nga wax du dëgg. Yàlla du Sëñ Tuubaa du Yàlla. Lii mooy dëgg. Nee na boo ngeen mënul ne seen làmmiñ nekk comme yéen ay ragal ngeen, ngeen di mettitlu seen biir xol, te mettitlu ponk ngëm bi gën a faible mooy mettitlu. Kon képp ku gis islam gu koy yàq, da nga ko war a dindi sa loxo. Ma sekk nag gis Sénégal islam dañ ko yàq, ñii ñëw woote woo ay yonant, ñii ñëw woote woo bàyyi julli bàyyi woor, ñii ñëw woote woo ay jébbalu si nit, ñii ñëw woote woo dañuy gis Yàlla yëpp Yàlla, ñii ñëw woote woo benn peeru salaatu fatihi si Yàlla la jógee, ñii ne si yonent bi la jógee, moo ko jox loxo loxo, moo gën bépp xeetu jaamu Yàlla, moo gën alxuraan 6000 fois. Kon ñii ñëpp dañu war a yàq islam, dañ koy yàq fu nekk nii.
Kon dañu war a wax ak ñoom, ñu wax ak ñoom. Ñoom amuñu dale si lu ñu nekk. Bu ñu ñëwee naan dañuy xas sunu mag ñi, sunu mag ñi, waaw waaw, mag ñi ñoo defar réew mi, sunu mag ñi fekk, alors que mag ñi feeñ fekk islam 700 ans ñi ngi jaamu Yàlla, kenn xamul benn tarixa. 700 ans Sénégalais yi ñi ngi jaamu Yàlla, xamuñu benn tarixa, xamuñu wasifa, xamuñu gàmmu, xamuñu salaatul fatihi, xamuñu màggal, xamuñu murit, xamuñu tijaan, xamuñu dara. 700 ans, 7 siècles, islam bu sell am na Sénégal. Après seen dem fol tarix xaadiriya andi ko, 19e, 18e siècle ñu dem for tarix tijaaniya andi ko. Après Sëñ Tuubaa sos, bàyyi laay sos ne mooy yonent bi.
Yow daal oustaz, ngénte loo fekkee soppi ko dëj. Yow yaa ñu fekk ñuy wax ci borom dëkk bi, nga ñëw changer suñu débat. Lekk naa ceebu yàpp bi nag ba pare, fi mu ne maa ngi toog jàkkaarloog yow. Oustaz, may ñu jàmm, lii mbaa jàmm la, lu xewati?
Léegi kon oustaz bi Pape, xaaral, xaaral.
nga toogati nii.
Kon oustaz mi doon woote si yoonu Yàlla, ab Baay Faal xam nga dafa bàyyi julli, bàyyi woor.
Ban oustaz la?
Te yonent bi ne ku dul julli yéeféer nga.
Waaw, ngaa jóge woo Màkka.
Al ahdu lazi baynana wa baynahum al salaat, fa man tarakaha faqad kafara wa ashraka.
Wax dëgg Yàlla.
Li dox suñu diggante ak yéeféer mooy julli. Ku bàyyi julli yéeféer nga. Ñu war ko jottali. Baay Faal bi yëg naan bàyyi leen suñu mag ñi, suñu Tuubaa, ñun suñu Tuubaa lañ gëm ak Cheikh Fall. Yonent dañoo gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm Cheikh Fall, gëm Sëñ Tuubaa. Mu leen fexe ba duñ ko gëm. Ren naka dugg na fi génn fële. Oustaz ne ko sa waay, dama la wax bul gëm Sëñ Tuubaa, mais déglul. Mu bañ a déglu. Mu ne ko déglu, mu bañ a déglu. Jékki-jékki Baay Faal ne ko nangam taanal sa ndey, yow wax ñi nga àndal ñëpp. Oustaz bi reetaan ne ko nangam taan sa ndey Sëñ Tuubaa, nangam sa ndey Sëñ Tuubaa ngay défendre Sëñ Tuubaa. Ndax du ngeen bàyyi saaga? Ndax yéen bëgg Sëñ Tuubaa terewul ngeen bàyyi saaga, bëgg Sëñ Tuubaa terewul ngeen bàyyi tux yàmba, bëgg Sëñ Tuubaa terewul ngeen bàyyi naan sàngara, bëgg Sëñ Tuubaa terewul ñu ngeen di gis ci mbiru góor jigéen. Ñi ngeen bëgg Sëñ Tuubaa, xanaa sax ngeen ormal Sëñ Tuubaa, mais dagg ndey rek, dagg ndey rek, fu ngeen fekk rek dagg ndey. Comme ñoom ay yeekatu fitna lañu, ñu doon dagg vidéo bi fi mu waxee rek, fi mu waxee sëñ seulement bëgg Sëñ Tuubaa nangam taan sa ndey, ñu téye loolu kese ni sa waay dafa saaga Sëñ Tuubaa. Oustaz bi teg lan tamit, oustaz bi teg live bi yëpp fekk coupé woon na ko, mu teg lépp ba ñëpp dégg ko.
Mais dégg naa dañoo fekk téléphone am ay audio yu doy waar.
Dégg naa nga wax.
Loolu lañ wax.
Imaam Ndaw loolu lañ ko waxoon. Imaam Ndaw jàpp nañ ko fii, waa observateur naan fekk nañ ko ay arme, fekkee nañ ko lii, fekkee nañ ko lee, di fen rek, di fen. Site yi Sénégal ay fenkat lañu. Fii lañ fi toog naan Sonko daana dem kër Ndeye Khady Ndiaye, kii toog ci cale yi, nu mu tuddati, avocat boobu, avocat di diable, nu mu tuddati, naan dem na kër Ndeye Khady Ndiaye le 31 décembre, dem na fa ñaari yoon, dem na fa bés bi, dem na fa bés bële, def na nii, def na lee, di fen rek.
Bul andi débat bi. Ndeye Khady Ndiaye moo ne ñëw na foofu ñaari yoon, ñetti yoon. Loolu moom bul dugaat sax affaire Sonko ak ay Ndeye Khady Ndiaye. Sonko ci boppam moo ne dem na fa foofu moom.
Avocat di diable la.
Bul fa dugg.
Dem jël dem jël Dem jël kële dem
Lii du waxu Sonko. Sonko ci boppam moo taxaw leeral ñëpp ne dem na fa, demaat fa. Ba mu njëkkee affaire bi, wuy ma, bul fi andi waxu Sonko. Ba affaire bi njëkkee am, avocat wu Sonko dafa toog seen TV waat ne Sonko xamul Adji Sarr, musu fa dem.
Sonko may dégg.
Sonko daal di bindoon Facebook xamu fa, ba ci kanam mu ëlbatikuwaat ne dem na fa deux fois. Ndeye Khady Ndiaye ne Sonko ñëw na fa sax jouru Tabaski. Kon bu leen andiwaat ay waxu Sonko wala leneen quoi. Vraiment ñun dañoo sonn si waxu Sonko ak Adji Sarr ak yi kenn amuñu sonal quoi.
Kon loo fi tege sànq bi Sonko Di andi saison numéro 2, épisode numéro 1 jàll na ba Macky Sall wàcc ci réew mi, jàpp leen kenn. Xanaa bu ngeen yore état, yor état jiin ji viol, man benn jiin viol, état yor état, tëjoo ko ba mu yor réew mi, ngeen ay état, ay suite numéro 2. Ragal leen Yàlla. Kon oustaz bi dafa doon nasixa Baay Faal bi, xamal ko ne ko Sëñ Tuubaa kenn du ko défendre ay saaga. Sëñ Tuubaa boo koy défendre da ngay défendre ay argument. Bu ñu la waxee lu tax nga bàyyi julli, nga ne dem koo bàyyi parce que Yàlla boo ñu ko jagleel. Ñu ne nan lañ ko Yàlla jaglelee? Nga naan Yàlla moo oo Cheikh Ibra Fall ba mu ñëw, mu ne ko Ibra Fall, Yàlla Ibra Fall ne ko naam, mu ne ko yow wax ñi nga àndal, sant ma leen julli, sant ma leen woor, bu ngeen jullee tam du leen ko fay. Lii mooy seen dalil ñoom. Nee na Yàlla moo oo Cheikh Ibra Fall ba mu ñëw, mu ne ko Ibra Fall, Yàlla nii la wax Ibra Fall, Ibra Fall, Ibra Fall ne ko waaw, mu ne ko yow wax ñi nga àndal, sant ma leen julli, bu ngeen ko defee ak woor du leen fay. Ne ko Ibra Fall, banka sa baaraam. Ibra Fall neen mu bank baaraam. Yàlla ne ko mbandu moo gën julli, joxe lekk moo gën a koor, liggéey moo gën jàng. Yàlla fu mu waxee lii? Li mooy lii dalil la. Dalil si islam mooy alxuraan ak sunna. Fii la ko Yàlla wax ak fii la ko yonent bi wax. Mais di nettali rek ay Baay Cheikh Ndaw nee na, ay Baay Cheikh Ndaw nee na, Tijaan yi ànd ak ñoom si loolu. Loolu du dëgg, xam ngeen du dëgg. Ku bàyyi julli boo deewee safara nga jëm, ndax yonent moo ko wax, mu ne Li dox suñu diggante ak yéeféer yi mooy julli. Ku bàyyi julli, yéeféer nga. Ne boo dekkee, Yàlla lu lay njëkk laaj mooy say julli. Boo amulee julli, du xool dara si yow. Kon ku amul julli, boo dekkee, Yàlla du xool dara si yow, soxlul dara si yow. Kon amul dalil mu saaga ndey. Ustaas bi ne ko: "Ah, Sëñ Tuuba nangam taa sa ndey. Kon yow ni ngay défendre Sëñ Tuuba, ah, boo ñëwee pour défendre Sëñ Tuuba, tubb ndey fu mu gën a xóotee nga saaga ko. Ndax nii la leen Sëñ Tuuba jàngal? Ah, bu la fekkee Sëñ Tuuba moo la ko jàngal, xamal ni jàngal na loolu bu baaxul. Bu fekkee jàngaloo tamit, nga bàyyi ko, parce que lii lu bon la, ndax yonent bi ko tere." Mais dëgg la, yonent bi tere saaga. Man maa dàqoon saaga fii. Damaa saaga woon, di saaga, di saaga 4 ans, ba ñu wax Paris ne kii bu demee Sénégal ñu jàpp ko. Ma dem, Macky Sall doom ji takk ma xarit, te Pape laa doon saaga, takk ma xarit, mais dem këram di reer, di bolot, ñu toog ay benn salle di bolot, di reer chaque jour. Ba ñuy bañ bugg noppiloo sax, jëndal ma xaru tabaski. Mais teewul ba mu ñibbisee fii, damaa continué waat, continué waat, continué waat, ba ni may demaatee Sénégal, ba keroog ñuy jël réew mi. Waaw, kon nag saaga dama kaa bàyyi parce que dama topp sunna léegi. Ndax yonent bi moo ne saxaaba yi la toogal na leen: "Ndax xam ngeen nit dina moodir ay waajuram?" Saxaaba yi na ko: "Ah, naka la nit di moodir ay waajuram?" Mu ne: "Bu saaga waajuru jàmbur, kooku fayu ba moo saaga waajur boppam." Boobu laa bàyyi saaga. Moo ko waa axlu sunna xamale ci laa bàyyi saaga. Kon ustaas bii du sax saaga Baay Faal bi bay saaga Sëñ Tuubaa. Ustaas bi chaque jour mu ubbi live, ay xale ñëw di ko saaga, du fayu. Kon ragal leen Yàlla. Gis ngeen loolu ba tàyyi, yéen axlu bidaa, yéen ay saagakat yi. Chaque jour bu ñu ubbee live, yéen a fay nekk di saaga nit ñi, ndax amu leen dalil ci li ngeen nekk. Li ngeen nekk bidaa la. Te yonent bi waxoon na leen ko, neewoon na leen ku dund di nga fekkee xaajaloo bu bari, mais bu boobaa ngeen ngànk sama sunna. Am na ay yoon yu bari yu sos sama ginnaaw, mais islam dina divisé wu 73 branches, ñëpp di wote woo diine, mais kenn moo siy sauvé wu. Te branche yëpp seytaanam nekk ci bopp bi, bu mu des benn branche. Saxaaba yi ne ko: "Ban branche mooy sauvé wu?" Mu ne: "Ñi des sama njàngal ak yéen ni ngeen nekk." Saxaaba yi, xam ngeen ni daaw ñu.